Asalaamaaleykum. Soxna si, ça va? Yaa ngi ci jàmm? Soxna si, yow laay nuyu de. Yaa ngi ci jàmm? Nuyuma la, nuyuma gab gi, yow laay nuyu.
Eh, nuyoo boobu laa sikku la ak yow. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ah ok, je comprends. La fois passée da ngaa ñëw fii, ñam mu neex nga na da ngay tolleti ko, di nga xam ne fii bàyyi nekk fi, man maa fi ne. Gis nga li nga def, boo ko fi defaatee dama lay dóor aller ak retour. Yaa ngi may dégg?
Yow osé nga de, yow xam nga ki ngay affronté.
Eh man, je m'en fous de toi.
Yow am nga fit de, yow. Te nga rek la te ma mel ni soo bu ñu wayal.
Yow xanaa xamoo man maay Ma ne la man maay fit, doo ñëw sama kër ba pare nga ne rek ñuy amer. Te quand je te parle, tu baisses de ton.
Xaaral rek ba sa loxo boobu
Yaa ngi may dégg?
Ma ne la sa portable bi nga wàccee ko.
Ma ne la Ma ne la
man du ma sa morom, dama foofu sax yow.
Soxna si, soxna si. Waaw, man xam nga lan moo ma jaaxal? Kër gi moom chaque jour problème, chaque jour problème.
Ma ne la kii keroog ba ñu doon ndogu suñu ndogu bu neex moo ñëw bëggoon ñu koy yàqal, toog fi di naan bàyyi lii, bàyyi lii.
Waaw, déglu ma, déglu ma. Waaw, déglu ma Aïcha, déglu ma. Soxna si, na nga def soxna si? Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Lan moo xew? Mbaa jàmm?
Jàmm ak salaam.
Waaw, lan la?
Histoire indi ma fi, jàmm moom ma fi indi.
Waaw.
Ci kaw na ngeen déglu ma.
Waaw.
Dégg nga ma bu baax? Maa fi ñëwoon kooku di tàngal, tey na damaa ñëw ak jàmm. Sa jëkkër moom ma fi indiwaat.
Waaw.
Daf ma amee sama xaalis. Ndaxte man dama doon wut appartement. Wër bay bëgg a dee, durant 6 mois maa ngi wër, aw ma. Ma romb leen moo xaritam bi fee. Lu njool loolu mel ni kelew tew. Ma nuyu leen, ñu fay ma ci jàmm asalaam. Ma ne leen damaa soxla appartement. Moom mu ne day liggéey, courtier la. Ma ne ko man de appartement laa doon wut foofu ba léegi, comme am nga na, damaa bëggoon nga jàppale ma ci. Mu ne ma am na, su ma bëggee tey tey ma fanaan fa. Ma am ci ñoom confiance lool, ñu yóbbu ma ci benn kër. Wan ma fa nag ba pare teg ci ne ku yor caabi bi dafa dem Caaroy.
Waaw.
Ma am ci ñoom, ma jël sama xaalis 360 000 bu wow koŋ bu tojul dërëm, konte ko jox ko moo xaritam. Est-ce que yaa ngi may dégg? Boobu ba léegi mu may dawloo su baax ngoon guddeex bëccëg, aw ma appartement, gisuma sama xaalis. Dem naa fi mu ma wonoon, nekkate foofu borom kër gi moo ko moom. Man na balaa may def leneen na damaa bëgg ngeen di jëntu sama xaalis, ngeen jox ma ko yéen ak seen jëkkër.
Soxna si.
Loolu moom moo fi indi woon, mais pas histoire.
Waa déglu ma, man de bu dee man kese dara du metti. Gis nga kii, wuy ma, bu ko topp, dafa yor xelu xale rek. Dama lenn rek laa lay ñaan, damaa bëgg rek nga déglu ma. Li nga wax nag, du ma ne amul, du ma ne am na, mais dama la koo ñaan rek ci weeru koor gii nga muñal ñu. Bis bu bàyyi ñëwee, ñun ak ay soxnaam dinañ ko lijjanti. Dama la koo ñaan rek, bu sa baat jëm kaw, suturaal ñu rek.
Soxna si.
Waaw.
Jigéen nga may jigéen. Ma yor sama doole di liggéey. Yaakaar ma ci benn góor. Basé ma ci benn góor. Mu dul sama doole bi.
Dégg naa la.
Di daw di guddeex bëccëg. Du ma jël sama xaalis bu weex tal kontu ko bu mu normal, dërëm manqué ci, mooy ñu ma dara, ma yëkkati jox leen ko, ñu ma koy tiñaa ci noonu.
Waaw, wuy ma.
Damaa bëgg bu ñëwee nga ne ko borom appartement bi nee na nga jox ko xaalisam.
Waaw. Non, wuy ma.
Sinon déglu ma fi, sinon lu mu dégg rek wala lu mu gis rek man maa ko ko def.
Ma ne yow doo ñu def dara.
Déglu ma.
Yow maa
moom
Aïcha,
moo tax ñu lekk 360 Yow demal Sa robe
Yow yaa yéen a mën a yem ay yow.
Yow Aïcha.
Yéen gis ngeen kii lu mu sol, xool ko robam.
Aïcha, ñu
Yow eh, yow jéegu futti, damaa bëgg may wax nga noppi. Yaa ngi may dégg? Mais dafa xool ko musóoram bii moom.
Waa man kër gi lu tax kenn respecté wu ma fii ci kër gi?